Ñu ngi sant Yàlla borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di wax ne wax ji nga xam ne Sëriñ Muhammadu Muntaqa xafisahullah wax na ko ci bi ñu jullee korite ba noppi, day wax ju am solo joo xam ne baax nañu bàyyi ko xel, ndax mi ngi ko jëmale ci jullit ñépp, waaye rawatina murid yi. Mu làmboo ñeenti mbir yoo xam ne nag day mbir yu am solo lool ci ab jullit, xóot lool ci diine, mata bàyyi xel. Ñun jullit ñi aajo woo nañ bàyyi xel mbir yooyu sëriñ bi doon junj, muy ñeenti mbir yoo xam ne benn bi mooy aajowoo gi lislaam aajowoo ay gaay yoo xam ne ñoo yëkkati raayaam, waaye yanul ko ay yitteem ba li ko agsi loon fii man koo yóbbu feneen. Junju na ne lislaam ay góor Yàlla yu jaay seen bakkan, jaay seen lépp, ñoo tax lislaam àgg fu mu àgg. Ñu mel noonu nag lislaam soxlati na ko tey. Waaye wax na it yittewoo guñ war a yittewoo lislaam mi nga xam ne mooy ndey, mooy lépp, bu jagee leneen jag, bu jagul leneen du jag. Nee na bala ñoo def suñu yitte ci ay tarixa yi ñu bokk, nañ bàyyi xel lislaam mi nga xam ne bala ñoo wax tarixa dañoo wax lislaam ba noppi. Fu lislaam nekkul tarixa mun faa nekk. Loolu bàyyi loo na ko xel mbokk yi. Waaye bàyyi loo ñu xel it war bu ñu war a delloo njukkal ñun njabootu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ci liggéey bi mu liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko ci xéewale ci sababoo, ñun lu ñu ci war njukkal lu ñu war a delloo Sëriñ Tuubaa ak nu ñu koy delloo njukkal. Waaye wax it ne jafe-jafe yi nga xam ne ñi ëpp ci nit ñi foo ñu toll ñi ngi jàmbat jafe-jafe yooyu bàyyi ko fenn fudul ci noonu. Te loolu sunu borom waxoon na ko, lu leen mën a jot ci musiba yéen a ko fàggu ci seeni loxo. Kon ñun ñooy sabab si, te mooy jàng gi ñu jàng jikko yu soppi ko yu juunu yi tasaaroo ci xeet wi, lu fi indi ab safaan rek yooyu ko fi indi. Ñeenti tomb yooyu mbokk yi, bu ci nekk am na solo, am solo goo xam ne tax na jar na taxaw. Moo tax insha allahu taala fas nañ yéene topp ko par benn. Wax tey nag ci bu njëkk bi nga xam ne mooy li mu wax ne lislaam soxla na ay góor Yàlla yu ko yanul ab raayaam, waaye gàddul ko ay yitteem. Na ko saxaaba yi defe woon ridwanullahi alayhim, ak ña ñëw seen ginnaaw taxaw seen taxawaay, te ñooña Sëriñ Tuubaa bokk ci ñi ci gën a ràññee. Lislaam soxla na ñu ko yanul ab raayaam, njub gi mu indi woon, pas-pas bi, maandu gi mu war a àgg ci nit ñi ba nit ñi mën a defaru, mën a jat, ndax njub la, leer la, te jaamu Yàlla yi moo tax Yàlla jox leen ko ngir bëgg ñu jariñoo ko. Waaye nag faaw ci ay loxo, ci ay mbagg lay gàllu door a dem. Kon lislaam soxla na ay gaay Yàlla yu gàddu yitteem yooyu, na ko ñu baax ñi defe woon ba fay yonent bi islaam ñëwee woote wooteem ba lislaam taxaw, teguñ ci lu mat fanweeri at, lu bari xew, ñu mel ne saxaaba yi radiyallahu alayhim soxla nañ ay Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ngir lislaam mën a taxaw. Loola mbokk yi bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi ñu ne ko ñu war ko bàyyi xel.